Yaa booy, nuyu naa la.
Fay naa la.
Jàmm.
Si jàmm bu baax.
Bi nan la?
Florence Gomis.
Florence, yaa booy, ñu gis jamono yu ñu nekk nii, ñu nemmeeku divorce yu bëri yi nga xamante ne nii mu ngi xew Sénégal, rawatina si li nga xam ne moo di célébrité yi. Naka nga gisee loolu ak ban jàngat nga ci am?
Ah, pour man de ñaaw na. Pour man daal ñaaw na, compliqué na ne jigéen booy sëy da ngay muñ. Boo muñul doo mun a sëy. Il faut nga muñ. Ne ñun góor ñi, nu ñu mun a muñalee, ñun tam dañu war a muñalee noonu góor ñi. Nga am sa njaboot ju barke, mu ngi noonu. Loolu la bépp jigéen nag, ku doon sa sago nag doo tas. Ku doon sa sago doo tas, mais da ngay muñ ba keroog ngay gis leneen. Bon, boo ci ñun boog, ñun chrétien dañuy bëgg di sëy, dañuy sëy pour le meilleur et pour le pire. Bu neexee dañuy ànd, bu naqaree dañuy ànd. Te ñun boo xasee ba dugg église sax, pour nga tas ak sa borom kër sa problème la. Waaw, ngeen am njaboot na ñàkk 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 am njaboot. Moo tax ñun suñu côté dañuy dem ba ñee. Man par exemple, man damaa dem ba sama borom kër ba mu génn àdduna, Yàlla mii ñu tim xam na ne musuma jël sama bagage dem fanaan suñu kër, musul am. Mooy loolu, muñ la nag ne da nga ciy daj lu nekk, muñ la de. Il faut nga nekk muñ kat nag, dëgg muñ la moom.
Lan moo tax divorce yi ëppee ci artistes yi nga yaakaar?
Ah, man dama yaakaar ne xëy na dañaa bëgg siiw la rek, diw def na lii, diw def na laa. Waaye man bu dee man de, siiw Yàllaa ma gënal, siiw Yàlla de moo ma gënal, waaw.
Ban conseil ngay jox jigéen ñi?
Ah, toog rek, conserver seen mariage. Ne doo boo ci amee ay njaboot, muy bu góor ak bu jigéen, sa doom bu góor da nga ko naan muñal, sa doom bu jigéen tam da nga ko naan muñal, na jàpp sëyam toog. Na boo bàyyee tey, da ngay bàyyi fii la ngay dem fekk feneen, amaana mun na pur, gën a pur ko la nga bàyyi. Boo mieux nga muñ, mooy loolu.
Merci beaucoup, yaa.
Jeex na, ñoo far chéri.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Ziar naa la, soxna.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa.
Tur bi nan la?
Alassane.
Alassane, tey ñuy waxtaanee divorce yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci réew mi jamono yuñ toll ni, rawatina ci li nga xam ne moo di célébrité yi. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waa, loolu de ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax bi ñu tekkee micro pour ñu wax ci tuuti ngir xamal askan wi tuuti rek li nga xamante ne jot nañ koo xam, mu néew mu bari, ci li ñu suñu borom baaxee. Ndax man am naa yaakaar ci ne dund naa expérience boobu tuuti quoi. Ndax ay at ci ginnaaw damaa yoroon benn cahier boo xamante ni su ma waxtaanee ak sama nit wala dara, ñu waxtaan, mu ne ma damaa divorcé, ma bind ko ci. Dem naa ba atteindre nombre boo xamante ni man sax daf maa mujjee jaaxal fii ci Sénégal. Waaw, non, man kay presque eggoon naa ay 99 ba li ma dese woon ma àgg 100, yaakaar naa presque 100. Waaw, mu nekk nag lu ma jaaxal lool. Li ma lay wax nag du sax at yi, lu yàgg la loo xamante ne dama ko doon dund quoi, man sama propre personnalité quoi. Tey boo ñëwee dëkk ma ci micro, dinaa ci sawar a wax lool. Waaw, d'après li ma ci xam nag ak li nga xamante ni moom laa yaakaar ni buñ ci delloo dinañu dimbali. Muy Sénégal, ñun il faut dañu xam ne dañu am loo xamante ni base la ci ñun, muy li nga xamante ni mooy njàngale mag ñi. Waaw, suñu mag ñi, mag ñu baax ñi, dañ fee bàyyi lu baax. Ndax tubaab bi mu Yàlla suñu borom bi mu bëggee àdduna dox, dafa indi l'islam, indi ay loi ak ay normes. Boo déggee tubaab sax dala koy wax en philo, mun la: sans les lois et les normes, on ne peut pas parler d'une société. Maanaam àdduna pour mu dox, faaw ay normes ak ay lois nekk ci kaw nit ñi mën a dox. C'est ça qu'on appelle en philo la glaive, li nga xamante ni moo nekk au-dessus de tout le monde. Yaa ngi dégg, muy loi ak normes yi. Bu nekkee nag wàllu sëy moom, li ci ëpp solo mooy li ma wax, suñu mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo ngi fi woon Sénégal fii. Waaw, ku ci mel ni suñu yaakaar Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, buñ delluwaatee ci njàngaleem ci sëy ak doomu aadama yi, nan lañ war a joxantee warma ak nañ leen mën a téyantee ak nan lañ mën a yërëmantee. Nga xamante ni jàmbaaram ja Maam Seera Fall da doon wax ñett naan: jigéen da nga koy musal, di ko muñal, di ko nëbbal. Waaw, te jamono ji société bi dafa yàqu-yàqu goo xamante ni maanaam muy góor ñi muy jigéen ñi, ku ci nekk da nga cee am part de responsabilité. Li ko waral mooy le monde est devenu un village planétaire. Loolu dañ ko waxoon bu yàgg, au fur et à mesure ñuy dem, parce que culture yi duggante moo tax. Ndax culture u Sénégal ak culture yeneen dëkk yi bokkuñu. Te boo xoolee léegi, puisque internet mooy fi, da ngay nekk sa biir néeg dem États-Unis ñëwaat. Loolu moo waral Lu bari problème yu bari di am, parce que dafa am loo xamante ni baaxu Sénégal la, te dañ koy bàyyi dem di dund leneen leneen loo xamante ni du suñu dund. Waaw, peut-être loolu noonu daal man moom laa gis ni moom mooy li nga xamante ni moo waral couple yi di am problème, ba boo takkee nit, boo takkee, maanaam boo amee soxna, maanaam sëy bi du mën a yàgg. Waaye daal li ma wax man te gëm ko, man sama gëm-gëmu bopp la nag, ku nekk mën nga gëm leneen. Nañ demaat ci jàngaleem Serigne Touba Xaadimu Rasuul, boobaa dinañ mën a xamaat bu baax a baax nu ñuy joxee nit ki war ma, ni ñuy jàppee doomu aadama bi, nit ki boo àndee ak moom ci yan anam ngeen mën a dox ba suñ borom musal leen ci lu bari, ndax lépp a ngi ci lislaam.
Ñu gis ne tas yi dafa gën a yokkoo ci ñi nga xam ne mooy wàllum artistes yi. Lan nga jàpp ne loolu mooy problème bi ci seen côté?
Waaw, non, moom par rapport ak artistes yi moom munu ma cee wax lu bari, parce que mooy comme ni ma la ko waxee, man daa am lu may dund te moom laa gëm. Yaa ngi ma fekk fii marché HLM, fii laay liggéeyee, ñëpp xam nañ ma fi. Man weesoo loo xamante ni liggéey Serigne Touba la sa ak jaamu Yàlla, man sama liggéey laa gëm quoi. Li tax nag lii bi ma ci laajee ma sawar cee répondre, parce que man loolu laa gëm, damaa gëm ni daal bu demaatee si njàngaleem Serigne Touba dinañ am lu bari daal. Moo tax affaire artiste ak yeneen ak yeneen yooyu, wax dëgg neex Yàlla, naam maa ngi Sénégal, dinaa ci dégg di ci gis, ndax ku am ay nopp di nga dégg, ku am bët di nga gis, mais bàyyiwuma leen xel de trop daal. Maa ngi jégalu bu baax baax, waaw.
Merci beaucoup. Ci divorce yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci Sénégal jamono yuñ toll ni, rawatina ci ñi nga xamante ni moo di artistes yi, naka nga gisee li nga xam ne mooy divorce yooyu ak lan nga xalaat ne mooy indi divorce yu bëri?
Ah, divorce de mën naa nekk ci góor, mën naa nekk ci jigéen. Waaye yow miy jigéen nag, jële la sa kër ndey ak sa kër baay indi la, war ngaa góorgóorlu bu baax. Boo góorgóorlu ngir ki ngay sëyal, nga góorgóorlu ngir say doom. Man lii laa gis, man góorgóorlu ngir say doom. Waaw, ndax doom yooyu ëllëg am na loo xam ne ñu ngi koy yóotu ci sa diggante ak sa borom kër nga ko mën a amee. Kon nga góorgóorlu ndax sëy yàggut.
Artistes yi ñu gis ne divorce yi bëri na ci seen côté, lan nga xalaat ne moom moo indi loolu ci ñoom?
Loolu moom wax dëgg Yàlla, man mënuma see wax dara, parce que artistes yooyu kenn ku nekk yaa xam la nga seq ak nit. Waaye man daal jigéen laa, man li ma xam mooy nga muñ, sagal sa jëkkër, yiir ko, tenir ko. Waaw, góorgóorlu nag ci wàllum sëy lépp nag, waaw, ndax ëllëg daal nga mën cee damu. Ñun loolu, waaw, man loolu laa xool, man loolu laa.
Merci beaucoup. Tata, bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci li nga xamante ne ni nemmeeku nañu ko Sénégal jamono yu ñu toll nii, muy mbirum tas yu bëri. Ñi ma bëri nag, ñi ma tàllal sama micro, nee na ñu jigéen ñi ñoo nangootul sëy. Naka nga jàngatee loolu?
Non, wax dëgg Yàlla, sëy moom mbiru suñu borom la, ndax ñun ñu ngi sëy ak suñu jëkkër di leen muñal mu ñuy muñal. Sëy muñalante la ak mbëggeel. Nit da ngay képp kuy takk jigéen ñaan nga Yàlla sëy bi yàgg, góor jigéen tamit noonu, képp kuy sëy tamit ñaan nga Yàlla sëy bi yàgg. Kenn ñaanu Yàlla dugg ci sëy jénn ci, ndax ñun ñu ngi nii di sëy, bëgg suñu jëkkër, suñu jëkkër bëgg ñu, ñu boole ko di liggéey, te ñun ñu ngi ci jàmm. Kon affaire bi mettiwul, nañ jàppalante te Yàlla tax, te xam ne sëy nekkul affaire caaxaan, nekkul dama ciy dugg tey bu subaa ma génn ci. Waaw, mbiru suñu boroom la. Kenn ñaanul Yàlla ñu lay waññal ay sëy, benn jigéen ñaanul Yàlla loolu. Waaw, kon dañoo war a góorgóorlu jàppalante. Jigéen ñi nañ jàppale góor ñi, góor ñi jàppale jigéen ñu anta Yàlla tax. Waaw.
Mais góor ñi li ñu wax, naka nga ko gisee? Ndax nee nañ jigéen ñi ñoo nangootul sëy.
Waa, ak ay jigéenam, ndax doomu sëykat ku ko mayee mu sëy, doomu sëykat ku ko mayee mu sëy, te sëy mbiru suñu boroom la. Li ma la waxoon rek, sëy mbiru suñu boroom la. Nañ jàppale jigéen te Yàlla tax, bëgg te Yàlla tax. Jigéen ñi tamit sëy te Yàlla tax, xam ne sëy du caaxaan, jaamu Yàlla la. Waaw.
Mais ñu si bëri nee nañu jigéen ñi fi mu nekk nii sëyu TikTok la ñuy sëy ak Instagram ak WhatsApp.
Waaw, moo tax ma wax la loolu, kooku jëlul décision sëy. TikTok ak yooyu ngay wax noonu, non, yooyu kooku jël décision sëy. Ki jël décision sëy day gis nit ki, ñu gisante, bëggante te Yàlla tax, tëral seen mariage ante suñu borom tax, di ñaan Yàlla njaboot gi barkeel. Waxuma ñi ngay wax ay TikTok ak ñooñu, waxuma ñooñu. Sëykat yi, sëykat nga wax, xam nga sëy dafa am lu ko ëmb. Sëykat dafa am lu ko mooy kooku kuy sëy mooy nit ku baax di sëykat. Waaw, mais affaire divorce moom leneen la, loolu mbiru suñu borom la ak ñi mu concerné, mooy ñay dund nga xamante ni ñoom la ñuy dund, daje lañuy sekk seen biir ba tàggoo am, xaj na loolu ñoom la concerné. Mais nit daal da ngay sëy te Yàlla tax. Jigéen ñi nañ sëy te Yàlla tax, góor ñu téye jigéen ñi te Yàlla tax, jàppale leen, muñal leen. Waaw.
Conseil ngay jox góor ñi?
Waaw, góor ñi ñu yërëm ñu rek te xam ne ñun matuñu, bëgguñu te ànd ak sincère ak fidèle, ndax jigéen ñi rafet ñi duñu jeex. Jigéen ak nu mu mënti mel, sagal ko, yërëm ko, comprendre ko, xam ne xelam matut. Man ni matuma, sama jëkkër damay mottali. Kon nañu jàppalante, ñu muñalante, xam ne àddina amul solo te day jeex. Jigéen ñi tamit sëy te Yàlla te xam ne tamit taar ak rafet ak lu mu mënti doon tamit day jeex, te ay yaay lañu ko, dañu war a respecter suñu bopp. Waaw, wane bon exemple pour ëllëgee ñu respecter suñuy doom.
Waaw, ñu góorgóorlu bu baax ndax àdduna amul solo te lépp teraanga la.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Ah, soxna si, maa ngi lay fay.
Ci jàmm.
Maa ngi sant Ahmadou rek.
Bi nan la?
Man El Hadj Mboup la, mais ñu gën maa xam ci chef de quartier, artiste comédien.
El Hadj, tey ñuy waxtaanee divorce yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañu ko Sénégal si jamono yu ñu toll nii. Lan nga ko, naka nga gisee ak lan nga jàpp ne moo sabab divorce yi?
Man de, ci sama xalaat bu gàtt, li ma foog ni moo indi divorce yi ci Sénégal, ñàkk confiance ci doomu aadama yi quoi. Ndax couple boo fi gis rek, ay problème mënta ñàkk naam quoi, mais base bi dëgg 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 dëgg, nit da ngay am confiance ci nit. Soo amee ci moom confiance rek, sëy bi mën na sori quoi. Te bu ñu fàtte benn affaire, il fallait que ñuy dellu démb. Démb dafa am solo, soxna si. Sun mag ñi ni ñu doon sëyee bu njëkk ak jamonoy léegi ñi nii, c'est pas la même chose, bokkul. Différence bi mooy sunu yaay yi dañ doon seey, daawuñu seeti, mais sëyu léegi dañuy seet si. Su baaxee, su stable ñu toog, su stable rek ñu xool nuñ def. Maanaam daal, ci ni ma ko mën a jàppee, ci ni ma ko mën a tënkee, contrat la ñuy sëyee. Xam nga mënoo sëy ak sa jëkkër ni doo ko fóotal, loolu amul fenn. Da ngay mujj jël sa mbindaan, moom mooy fóotal sa jëkkër. Dem na ba ci ma ni ma ko mën a wax, tuba yu ndaw yi jëkkër sax nangootuñ ko fóot, seen caleçon yi nangootuñ ko fóot. Yooyu noonu yëpp day indi ay problème ci biir sëy. Te amee Olof Njaay def ni lépp loo gis ci sëy feeñ na ci, waaw, feeñ na ca ngoro ga. Dañ ko dafa nuyoo rek, mais fayuñu ko woon. Loolu moo ci nekk, waaw.
D'accord, ñu gis ne comme yow artiste nga, ñu gis sëy yi, divorce yi ni mu gën a bare mooy si côté artiste yi. Naka nga, lan ma jàpp ne mooy problème bi foofu?
Waaw, ba tey mooy fi ma la ko tënkaloon rek pour globaliser la ko, mooy ñàkk confiance. Confiance ci lu mu amul rek, mënoo wax a wax ba mu dem, mënul dem. Mooy base bi, confiance mooy lépp ci doomu aadama, waaw.
D'accord, ban conseil ngay jox jigéen ñi?
Ah, li ma leen di jox daal mooy képp ku ci bëgg njaboot gu barkeel, sëyal comme na soxna Jaara doon sëyee, ay maam Faa Wàdd Wele, mag ñooñu noonu, ñooñu ay référence lañ, ay référence lañ. Tax na tey am nañ fi ay leer yoo xam ne si nii foo toll ci àdduna rek da nga koy séen comme biddiw. Kon jigéen ñi nañ delluwaat démb, dellu démb dafa am solo ci àdduna. Démb culture, suñ culture dañ ko bàyyi, te il fallait que jigéen ñi xam ni démb mooy lépp ci àdduna. Soo jëlewul ci démb rek indi toftal ci tey, doo dem, doo dem.
D'accord, merci beaucoup. Yaa booy, nuyu naa la.
Waaw, sama doom, maa ngi lay fay bu baax.
Ci jàmm.
Sant Yàlla bu wér.
Bi nan la?
Soxna Aji Seck. Aji Seck.
Mama Aji, tey ñuy waxtaanee divorce yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañu ko Sénégal jamono yu ñu nekk ni. Lan nga jàpp ne moom moo sabab divorce yi?
Naa ñàkk a waxante dëgg rek. Xam nga dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Sëy bu ko dëgg takkee, dara du ko mën a tas, mais nag su ko ay fen takkee moom day gaaw a tas. Ma may jéggulu ci kàddu bi. Waaw, waaye nag fa ndox daan taaf, ku dem fekk fa tepp teppal ba. Ñi daan sëy ba léegi ñu ngi sëy. Sëy moom muñ la ak déggal ka nga nekkal, yërëm ko, ndax muy ku ci góor ki, muy ku ci jigéen ki, sëy dafa metti, neexul. Ku la di sëy neex na, waxul dëgg, mais da ngay muñ, bëgg sa jëkkër, suturaal ko, lu mu am mu doy la sëkk, yem ci sa jëkkër. Loolu mooy tax sëy yàgg. Mais nag bu dee da ngay sëy ak sa jëkkër, xool loo xam ne amu ko, sëy ba du yàgg. Waaw, sëy moom lu ko lal mooy dëgg ak bëgg sa jëkkër ak muñal ko, ndax sëy metti, dafa metti, neexul.
Mama, ñi nga xam ne taalal naa leen sama micro, muy góor ñi, dañu ne jigéen ñi ñoo nangootul sëy. Naka nga jàngatee loolu?
Pourtant jigéen ñi ñu ngi sëy nag. Jigéen ñi daan sëy ba léegi ñu ngi sëy, waaye nag dafa am jigéen ñoo xam ne moom ñëpp yemuñu daal. Su ñëpp yemoon, nit ñi bàyyi seen cër. Mais danga gis koo xam ni yaayam da koy sëyloo, papaam sëyloo ko, ay magam sëyloo ko. Am na ñoo xam ne du ñu sëy benn fan tas ci ñaari fan, dañuy sëy ba seey, ndax seen ndey yeeg seen baay yi loolu lañ xam, loolu lañ xam. Jàppale sa jëkkër, bu sa jëkkër amee yow nga ngeen bokk, su amul nga def yow muy jigéen. Ñun moo ñu bàyyi ci marché bi, jàppale suñuy borom kër, bëgg suñuy borom kër, te nii suñuy borom kër. Looloo ñu fi bàyyi. Bu ñu xëyee 7 heures la ñuy xëy, 10 heures la ñuy dugg seen kër, suñu kër, jàppale suñu njaboot, bëgg suñuy borom kër. Looloo ñu fi ba. Mais su doon leneen kon dañuy defi leneen comme suñuy morom, mais lii la ñu def, bëgg suñuy jëkkër, jàppale leen, di sëy nag ba seey.
Ban conseil ngay jox góor ñi?
Waaw, góor ñi nañu góorgóorlu rek, ndax ñoom ñëpp suñuy doom lañu. Mais góor bu fekkee dafa jël jigéen bëgg ko, nañuy waxante ci dëgg rek. Dëgg daal moom mooy njëkk, mooy mujj. Koo takk ci dëgg, Di ko wax dëgg, seen sëy du gaaw a tas mukk. Waaw, man daal.